Cheikh Seck jabar moomu noonu iri ma bañ.
Jabar ji nu mu tudd?
Yow su ma ko tuddee ñu tëj ma.
Ah, tudd nga Cheikh Seck kay, tuddal jabar ji rek kaa bi yegg.
Matimar.
Mati Maar, yow yaa bon nag Mati Maar. Mati Maar nooy amee Cheikh Seck di wëri Caam. Mati Maar génn dafur laa yow, lii du kaa sax bu nit war a toog di ree. Eggaleel Caam.
Damaa xamul dëkk bi man léegi ñun ci ban pays lañ nekk. Ñun ñu ngi ci ban pays ñoo xam te lu bon rek lañuy def, lu bon rek. Ah, ala baax na.
Yàlla baax na.
Riir yi nuyu naa la. Yéen a ngi ci jàmm.
Benn ñëwal waa ñu ngi ci jàmm.
Man riir yi man ndaw man duma jox kenn toor. Man ndaw si mooy doomu xaraam. Kuy wax danga naan kii mooy doomu xaraam bu mag, mooy imbécile, mooy yàq deru jigéen ñi.
Dëgg la.
Looloy dëgg, ndax mënoo sa jëkkër ëmbal la ba 6 mois. Man su ma ëmbee sama jëkkër bu ma jegee sax damay bëgg a wàccu. Nga ni yaa ngi uti kooy diggu bëccëg, naaj bi tàng jër. Lii moo tax Sénégal tàngaay bi décembre baa ngi dugg mënul sax sedd. Yàlla am na yoo xamante ne nii tamit du ko seetaan, c'est trop. Jigéen nga dem ba si biir, non mais man c'est man gi nga sànq ay ree daf maa jàpp ba si yàgg sama xol bi jeex. Na ngay ëmbee ba diis di uti góor, di uti kooy.
14 heures, 14 heures ba ko fàtte.
14 heures, naaj bu tàng Sénégal nga xam ne nee nañ dafa tànga tànga tàng, Yàlla du fa wàcce sedd de. Décembre baa ngi ñëw, yéen ñëpp a ngi tàng bay bëgg a dee, courant baa ngi bëgg a dee, di ngeen yàgg ci tàngoor ndax njaaloo gi moo bari, njaaloo gi moo bari. Te loolu lépp nag li ko war a riir yi ñàkk liggéey di warub xaalis. Ku leen la 5000 a ngi nii, 10 000 a ngi nii, nga ni ubbil ko mbarka njaay dëxintaat mu laala la ba nga doyal nga dem, nga jël sa 10 000 daal di dem.
Dëgg la.
Uti leen liggéey ak ñi ma ko sañ a wax ak jigéen ñi ma ko sañ a wax, uti leen liggéey, ngeen liggéey. Bu ngeen soxlaal même seen jëkkër, bu leen soxlaa dërëmu seen jëkkër yi. Gi nga ñu nekk Europe.
Ñuy naa ñu ma fi fekk ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Bon, dabe naa ci kaa bi, mais am na lu ma fi jot a fekk. Mais te gisuma ñoom Rita, ñoom Queen Latifah, waa kër gi ñu ngi ci jàmm, j'espère.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, waa ñu ngi ci jàmm.
Fii ba ci kanam, fii ba ci kanam nga invité Rasta ak Max Sulimboot, war nañ mën a am xalaat ci kaa bi. Léegi man déglu naa, mais dama jël trois thèses teg ko ci kaa bi. Première bi mooy mën na nekk am na ku bind moo bi, parce que moo bi doo koy faral di gis lu bari. Xaw ma neefa man lañ koy xaw ma, maanaam ku dul doyal góor. Am na loolu, am na, existe na, feebar boobu am na, peut-être mën na ne. Deuxièmement, peut-être aussi mën na nekk ni dama njort rek, parce que jaay côté promotion yi ñiy wër naan dañuy wut ay location, d'habitude dañuy gis ay yenn histoire yoo xam ne dañ naan dafa dugg si kër gi ñaan ndox wala ne lay naan wala pompe na nit, sàcc na fa wala def na li muy def dem. Nañu xool aussi ba xam peut-être wóoruma ba xam femme bi duggul si kër gi par exemple ñaan ndox wala dara ñu may ko waa ji profito. Beneen bi nga xam ne moo mujj mooy nee ngeen da doon jaay parfum ba dugg foofu, na ma Yàlla baal te jégal ma natt yi.
Déedéet, waxuñu la lool de.
Ah.
Waxuñu la lool.
D'accord de, damaa dégg ñu naan yor parfum naaj bu tàng ci dox. Pour man boobu ci la bokk.
Yow xamoo li xew.
Ah, moom jaayul parfum.
Daa demoon jënd ji parfum jaay ko ji.
Ah.
Waaji jabaram day jaay parfum.
Waaw. Waaw.
Kii ëmb dafa bàyyi ba waaji jabar ji dem jënd ji ay parfum wam mu dugg si biir néeg bi.
Waaw. D'accord. Yow muy jaay.
Waaw. Loolu la.
Est-ce que tamit demul woon jëli lumière am kon?
Daa lumière bi la demoon jëli ji.
Daa demoon jëli lumière am, mais na ma Yàlla baal te jégal ma, instant bi li ñu war a njëkk a lijjanti mooy est-ce que ëmb bi mu ëmb jëkkëram ji muy sëyal moo ko jur benn. Deuxièmement, est-ce que kiñ ko jàppee nii kese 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 lay dem di naani ñeex? Ñaar yooyu tamit lu jot a gëstu la, parce que ki am fit ëmb ba 6 mois dem di defi lii, nañu xool lan ak lan la weesu ci ginnaaw ak lan ak lan la nit ñi yëgul. Waaye kaa bi kaa la ci biir kaa, waaye meer bi dafa yàq ndax moom wanewul kanam gi. Yàq na lu bare bare.
Daa bañ am problème moo tax wanewul kanam bi.
Ah.
Ku bëgg daa bañ a am problème. Ku bëgg a gis vidéo bi nag dama ci compte Aliya dugal na ko.
Maa ngi ko dugg léegi di seetaan kiiwu Aliya, dafa dagg lépp, mi ngi naan tànk yi rek laay wane, tànk yi laay wane.
Cas bi daal critique na, lii kenn mësu koo gis, ñaaw na. Beaucoup de cas similaires na mu ngi existe ci Sénégal, ci biir kër yi, ci biir koñ yi, ci boutique yi, ah, ci feneen ak feneen. Nañ Yàlla doolu sutura daal, mais ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Bu dee lu mu tay la, bu dee moo ko tay, ñaaw na trop trop trop, te day yàq deru jigéen.
Dëgg la.
C'est très grave na keneen siif, waaye cas bi grave na trop trop trop.
C'est grave kay.
6 mois ëmb ba am 6 mois.
Fafa ñëwal. Fafa, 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 Max ñëwal, Max bi ci suuf.
Mos xaaral ma ñëw. Nuyu naa leen ziar.
Ah ñëwal ko Maa bal ñu ngi lay delloo ziar.
Man yow, man xale bu jigéen bi, yow xanaa sax yow nga rus ki nga ëmb, ki nekk ci sa biir bi nga rus ko. Amoo looy def di dem ah heure tisbaar ngay dem di tëddante koo xamante ne du sa jëkkër, du sa saram ndayam. Yow yaa bon, yow yaa yées. Ban façon jigéen nga yow? Yow ba ngay def lu bon lii sax, yow doo toog nga xalaat suñu borom bay wax sa goro moom, sa goro taxaw moom naan yow yàgg, yow kañ yow yàgg sa goro yam kon, yow yàgg sa goro mbaa nekku leen di complot, moom moo lay bàyyi ngay dem di defi lu bon loolu te moom mu xam ko. Ah, mais yow histoire bu salte bii, yow xale bu jigéen bi, yow yaa bon, yow yaa salte, yow yaa yées, yow yaa ñeme sa borom. Lu day ni ëmb, lu day ni doom nit nekk ci yow, ngay dem di sekk koo xamante ne kooku du sa jëkkër, du sa dara. Mais yow yaa bon. Non non, man kii xaw ma sax, man Rimus kii vraiment kii lan laa ko war a wax ak fan laa ko war a teg. Yow yaa toj sa cottu nday nag, yow ku bon nga, doomu saram ndayam ji, doomaraam.
Max bi ci suuf ñëwal. Ah ñëwal. Xadi rasu, Xadi ñëwal, Xadi ñëwal.
Ça va?
Xadi mi ci suuf, waaw, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Man de dama tiit man, xale bu jigéen bi nu mu mën a ëmbee ba pare dem di tëdd ak beneen góor. Moo tax nit bu la Yàlla
Goro bi li mu wax, goro bi nee na que defoon na ko ak beau frère am. Nee na yàgg na di ko def, c'est pas la première fois mu ëmb di def ay affaire.
Waa li nekk ci dëkk bi kenn dakaa mën a wax. Man de xoolal, ñaareel laa ma doon sëy, ñu luweel ma appartement. Pourtant da ngay gis ay xale góor yu lay proposé, am ku ma dëkkal ci même kër, muy def ay geste, di def ay geste, faale ko. Am koo xamante ne sëriñ la, mu naan ma, mu woo ma, mu ma ñëw, ma foog ne lu ne la may doyee, ma dem wax, fekk wax naa ko sama jëkkër na. Moo tax man lu may def dama koy wax sama jëkkër. Fekk wax naa ko sama jëkkër, sama jëkkër ne ma bul dem. Ma ne ko non non, su ma demul du ma xam lu may doyee. Ma sangu benn ngoon tombé, sama jëkkër ne ma sooy dem rek nga wax ma. Sama jëkkër ñëw, ma dugg, ma ñëw, mu ne mu entré ma, ma toog, mu ne ma dama laa nopp. Ma ne ko nopp? Ma ne ko yow nga xam ne sama jëkkër mu ci kër yi, nga gis sama jëkkër. Ma ne ko yow buñ doxaanoon sa jabar yi dina la neex, te am na ñaari jabar, te sa soo ko gisee sëñ bi lañ koy woowe, mooy sëñu xaw ma Mbàkke Mbàkke, xaw ma Tuubaa la jógee, ñëw luwee fi appartement am di liggéey. Mu ne ma waa man foog ma wax la ko, dafa nekk sama xol, foog ma wax la ko. Ma ne ko man mii dama am jëkkër, ñaanuma Yàlla def loolu noonu, parce que buñ ko defoon sa jabar du la neex. Mu ne ma waa am naa fii kër, xam nga yooyu lañ lay gëmloo. Waa loo bëgg rek mun nga ma ko wax nii ak nii rek. Ma wax sama, ma génn, sama jëkkër laaj ma, wax ko ko, sama jëkkër énervé wu, ma calmé ko ba mu dal, mu dem. Mu dem, nee na kooku da koo nuyu toog ci suuf, sama jëkkër a toog ci kaw. Nee na mu ne ko dafa ko doon wax ne na góorgóorlu liggéey bi muy liggéey nii ak.
Beneen bi mooy am na benn femme bu wàcc sànq ni nan leen liggéey, parce que lii lépp ñàkk a liggéey moo ko waral. Dëgg la, mi ngi lancé foofu benn message bu am solo muy liggéey. Soo liggéeyul dugg ci yenn yi daf lay yomb, parce que jot nit ku am jot rek mën nga dugg ci lu nekk. Moo tax muy góor muy jigéen, doomu aadama warul bari jot. Beneen bi mooy gis nga jomb, jomb dafa am solo ci nit. Lii jomb naa koo def nit fekk ma ci, wala lii rus naa koo def nit fekk ma ci. Gis nga dañu nekk ci aaxiru samaan, jamono bi lépp lu waay di def nga ragal nit fekk la ci, wala nga ragal dee fekk la ci, bul ko essayé. Ci foofu lañ toll. Lépp looy def dee la cay fekk, soit nit dala cay fekk. Doomu aadama yi loolu lañ ko bàyyi xel. Xoolal jamono bii li benn grand wax léegi, lii ba mu amee yàgg na si sunu réew, mais lan moo tax réseaux sociaux am ba tax na léegi affaire yi di gën di siiw, affaire yi di gën a viral ci doomu aadama yi? Kon war nañu xam ne Yàlla dafa am ay caméra de surveillance yoo xam ne da ko fa bàyyi. Lépp luy nit di def bañ dee fekk la ci, parce que dee léegi dafa yomb. Moo tax lépp loo xam ne ñaar yi yaa ngi koy def bañ mu fekk la ci, bul ko sax essayé naan danga koy def. Léegi moom jigéen mënatu la sax setal boppam. Jigéen en tant que jigéen mënoo yéeg sax ci panel di setal sa bopp, parce que ñii dañ la gëm, ñii duñ la gëm. Ndax dafa am benn mot bu salte boo xam ne bu xasee nekk ci deru nit, su nee góor tey kaa bi bu doon tey góor ci góor la gën a féete tey, danga naan góor ñi dañoo bon, ñoom ñëpp yam. Góor sax bu yëgoon fii di wax day mel na doo comprendre sax, yow da lay soof, da nga koy jéppi. Mais tey gis nga sa bu dee ci côté jigéen la, ñun tey mënuñoo setal sax suñu bopp. Boo fi nekk naan jigéen lii, jigéen laa, jigéen lii, am na ci suuf ñoo xam ne ñu ngi naan ah ñii de ñu ngi wax waaye ñoo yem kepp, dañoo gis ñi te gisuñu ñee. Moo tax jamono bi Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, parce que wax sax taxul nga set. Lu ñaaw bu xasee am ci deru jigéen, yow booy yëg sax di wax, dangay gis ñi ñoom ñuy wax sax gëmuñu dara. Wallaay laasim, Yàlla rek ngay bàyyi sa bopp, moom mi nga xam ne moo daj fépp, moom xam na lépp. Mais en tout cas daal li may wax mooy dafa am maam yi li ñu doon def te léegi jamono bii bàyyiwuñ ci xel. Gis nga di doole moo mën dëgg, mais dëgg mooy mujj. Mais gis nga ñun dañu am benn aada, kenn dafa am sa aada. Sénégalais dañu am ay aada yoo xam ne lu ci bari doomu aadama yi dañ koo bàyyi teg ko fële, andi mbirum tubaab ba mu yàq suñu àdduna. Parce que dafa am benn jigéen wér yoo xam ne soo daan nekk en état danga daan fekk sa goro, wala nga même boo fa fekk sa goro nga fekk ay mag ñuy la diw lii soo ko ambee jën bi na nga ko maytu bul ko lekk, wala géej bi bu na nga ko maytu bul ko lekk. Dafa am loo xamante ne si ni gis nga xel sax da koo mënul nangu.
Loolu pour lan la? Géej bi ak Kii bi doo ko lekk, lu tax?
Ëmb nu mu mettee.
Lu waral loolu?
Non si dafa am jën yoo xam ne ñu ngi ci biir géej duñ doyal góor. Dafa am jën yoo xam ne ñu ngi ci biir ñoom sëy rek.
Lay wax nii yow.
Non si dafa am jën yoo xam ne ñu ngi si biir tamit ay góor lañ duñ doyal jigéen. Mooy jigéen góor ñi nga xam ne foo leen fekk rek ñu ngi tëddee jigéen. Wallahi lazim.
Ay jën yuy def loolu.
Man xaw ma ko, man dinaa ko gëstuwaat parce que man bi ma nekkee en état sama goro bi ma fi fekkoon dana ma carrément max na nga maytu géej bi ak dinaa ko woo suba sax laajaat ko géej bi, après dinaa dugg si live bi wax leen ko. Mais daf ma doon maytuloo ni ma na nga maytu yenn jën yi, bul du même jën ngay jënd. Ñooñu ay année mère bi am na 80 lu ko ëpp parce que ñoom dañu xam lépp. Mu ne ma da ngay gis nga boo nekkee en état dafa am lu bari loo xam ne waroo ko lekk, mais soo waxee ñu naan nangam nangam, soo waxee bàyyi suñu aada yëpp jël ci koy tubaab teg te duñu xam sax fi ñu teg suñu tànk. Ñun dañu am ay valeur, am ay aada, am ay cosaan yoo xam ne waruñu ko laal. Billaay wallaay talay ñi xam dëgg li may wax suñu dégg si live bi dañu xam li may wax bu baax. Gis nga soo ambee am na géej yoo xam ne boo ko lekkee yow sa doom bu dee jigéen la yow pare na, du da ci du lu mu tay, du lu mu tay de, mën na bañ a doon neex da nga xam amu ba nekk 6 mois parce que daray àdduna war loolu ko mën a jaral, daray àdduna war lu ko mën a jaral. Mais am na ñoo xam ne tant que sëyuñu duñu am jàmm, même buñ ci amul dara sax nañ sëy rek, ñoom nañ sëy.
Waaye soxna si
Bu dee
Lii feebar la bon.
Tàmm njaaloo la rek. Boo tàmmee njaaloo ba ngay nekk xale du la bàyyi.
Waa ñëwal zéro zéro ñëwal.
Non, Ma daaneel foofu, waaw, may ma daaneel rek.
Salaamaaleykum.
Yow fi nga daanelee nooy na si jën yi.
Tàmmu njaalo la.
Jënu caga yi.
Merci beaucoup. Mais am na loo xam ne yedd ah.
Jën yuy jën yuy def yëfu caga caga.
Ba tey yërëma ko gën parce que doo ëmb 6 mois ak dëkk bu tàngaay bi tàngoor bi nga xam ne moo sëy guddi rek problème la, asuma nga dem ba 2 heures naan da ngay sëy.
Rimu zéro maa ko njëkk de.
Man loolu moom wax dëgg neex Yàlla jaaxal na ma trop. Maa ngi jégalu bu baax.
Xaaral tuuti ci kanam may ñëwaat, ma am appel tuuti.
Waa KTM.
Waaw, wala ngeen may ma tuuti ma ñëw, ngeen baal ma rek.
Waaw non non Rimu.
Ñëwal.
Dama am appel tuuti, ngeen baal ma rek. Voilà, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, mbaa yi ngeen am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Te débat bi am na solo, macha Allah, te neex na jaar. Mais nag ngeen bàyyi xel ne jigéen bu nekkee si néegu sëy, kii nag Kii kaawam bi comme nu mu def moom, loolu dafa araam, loolu baaxul te ku ko dégg da koy xeeb. Mais ëmb rek ne doo sëy, loolu tegu leen ko, teguñ ko fenn. Am na loo xamante ni maanaam ëmb teratu sëy, te am na ñoo xamante ni di ëmb ba pare di sëy, loolu daa gën sax si ñoom. Xam nga fan la lay dimbalee? Ci kaw sa jëkkër, bu nekkee sa jëkkër, fan la lay dimbali? Ëllëg booy matu, ëllëg booy matu da lay jàppale. Moo tax am na jigéen ñoo xam ne bu ñu biiree, barke Seydina mu amee, dañuy sëy di sëy di sëy ba ñu war a amee doom. Kanaa ñoom ñii dem ba rimus bu reetaan, dëgg lay wax, barke Alxuraan dëgg la. Mais biir rek nga ne yow bañ naa góor, ëmb naa, dootuma sëy, nekkul loolu. Dem leen si médecin bu leen neex wala ngeen ah de xam naa lu xew. Mais kii nii nii déedéet, kii nii nii comme nu mu def nii, loolu njaalo la, jëkkëru jàmbur loolu, jabari jàmbur nga ëmb di sëy si jabar jàmbur, loolu baaxul. Mais est-ce que yéen gëstu ngeen ni kii jëkkër ji nangoo na koy jox bu nangu na koy nangu nay tëdd ak moom? Kii ba mu biiree, xam nga am na jëkkër ngeen ne allo allo.
Waa ñuy dégg.
Ah kon baax na, kon xaaral ma déglu nga.
Kaatem, ñu ngi lay dégg, fi nga nekk baax na, continuer.
Waaw, damay wax, bu fekkee li may wax du dëgg, boo leen yéega ngeen fen loo ma ba tey, dañuy waxtaan rek. Xam nga kii lu mu def, ku ne xam ne baaxul, dafa araam parce que dafa ëmb.
Non, yow fi nga Policier si kaa bi moo garaaw.
dañ leen am na jëkkër.
Man yaakaaruma xale bu jigéen bi ëmb jëkkëram da koy daw.
Non, day garaaw.
Moom keñ moo yàqamti woon 14 heures nga dem jëli yëfu jàmbur 14 heures.
Non, est-ce que leer na leen?
Dafa xiifoon.
Est-ce que leer na leen? Est-ce que lu mu bëgg jëkkër ji mu ngi ko koy jox?
Ah, yow loolu kay leer na. Kon nu mu def ba ëmb?
Est-ce que leer na leen ne jëkkër jaa ngi ko koy jox?
Nu mu def ba ëmb?
Waa non, ñaata jigéen ñooy ne seen néegu sëy te
Kaatem, ku jigéen ki moom kenn du ko layal, amul lay.
May ma tuuti, ma ne soxna si, ñaata jigéen ñoo nekk seen néegu sëy, am ay doom, am neen ay cinq doom, te seen pap, seen borom jëkkër yi nekkuñ seen jëkkër yi nekkuñ seen papa? Lu leer laa wax.
Nga génn ca keneen.
Ñaata jigéen ñoo nekk di sëy, am seeni jëkkër, te seen far yi ñoo leen biiral, seen jëkkër moomuñ doom ji.
Nga génn ca Nga génn ca dem ca këlay biiral, mais loolu du ku jigéen ki moom amul Bu ko kenn layal.
Waa di waa taxawal taxawal ma wax la. Ma ne non, layalu ma jigéen gi, mais lan moo leen leer ne jigéen gii ni itam jëkkër ji nangu na koy jox boppam lu mu bëgg? Su fekkente ne mu ngi sëy ak moom, di sëy ak moom, mu dem ba biir jëkkër ji daw ko, te dafa am góor ñoo xam ne dañu daw jigéen, mu dem ba biir ci kaw bu biir bu wéradee, jëkkër ji nangutut koo jox lu mu bëgg. Est-ce que ndaw si mën naa concentré wu téye boppam? Est-ce que moom lu ma bëgg yaram moom bu ko laajee du dem wuti ji ko ci keneen, benn xale góor? Loolu lay laajte day am.
Mu génn si sëy bi, mu génn si sëy bi.
Mais ëmb teratu sëy, ëmb di sëy, loolu dara nekku ci, baax la def. Ëllëg booy matu da lay noppal. Da ngay toog toog rek, mun nga toog rek mu dem hôpital ba ñëw, ñu ne kii dem na am na doom, da lay bett sax, wala du fa am une heure de temps yu baax, du ko fa taxaw. Loolu moom maa leen koy digal, loolu lu baax la. Ëmb bu mu la teree nga ne du ma sëy ak sama jëkkër, bu ma dafa liig sama jëkkër, lu leer laa leen di wax. Surtout ñoo xam ne mosuñu am doom, biir ba pare nangu ñu sa tëdd ak seen jëkkër, loolu baaxul si ñoom. Mais nga ëmb ba pare di sëy ak sa jëkkër, loolu da lay am fu muy yokk si.
Mais yow kan moo la wax gars yi dañuy ëmbal seen jabar ba pare duñ leen tëddee?
Mais Kaata mi
Waaw, loolu.
Dafa am, waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy daw. Yow am na ñoo xam ne
Kaata mi est-ce que comprendre li muy wax?
Mais daw dem fan?
Lu si
Daw dem fan?
Rimus, xoolal Rimus.
Waaw.
Kaatem lim la wax nii am na loolu am na loolu am
Mais fa daw dem fan?
Xamul lu may wax sax barke alxuraan,
Xoolal.
Nan ngay ëmbalee nit ba pare doo ko tëddee après?
xamul lu may wax.
Ak a bëri divorce yi nga xam ne Un an yu bëri looloo koy indi.
Ak a bëri.
Divorce yi nga xam ne matul un, sëy bi matul un an yu bëri. Sooy ëmb nga di ko bàyyi. Man am naa Am naa copine boo xam ne moo nekk troisième femme.
Wallaahi dëgg la. Te kanaa xamul ne Rimus, Rimus.
Mais est-ce que kon du day ragal ragal gaañ jabar ji moo tax?
Sama waa ji man Rimus.
Est-ce que du day ragal gaañ jabar ji moo tax?
Non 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 non, Rimus, bu ma wax loo bëgg may wax te danga ma wax loo nag, maa ngi danga ma wax loo de. Rimus, danaa wax nag Rimus. Jigéen bu nekkee si néegu sëy, yéen góor ñi ngi laa ne expliquer, jigéen bu nekkee si néegu sëy, wala rek mu may cokk naan ma waxal, su sëyee ba biir ba Yàlla may la ndam, yow jëkkër ji mu ëmb, bul ko daw.
Non, waxal waxal.
Soo dawee sa soxna, yaa ngi koy gën a loor. Bu demee hôpital day gën a sonn. Bu ëmbee ba ni mu wasinee yéegu la ci kawam te sëyu leen, loolu yaa ngi koy gën a loor. Sëy bi nga koy sëy ak moom boobu, da nga koy dim ay point ngay tëddee ak moom. Yooyu nag du ma si yegg, waaye ay point la, mais nekk da ngeen war a nekk seen da ngeen góor ñi xaw ma lu tax, mais am na ñu dof leen.
Yan point Kaateem?
Kaateem, jigéen bu njaaloo la.
Yow wax nga dëgg de.
Waaw, jigéen ju wér Jigéen ju wér.
Yan point?
Yan point?
Jigéen ju wér.
Jigéen bu njaaloo lañ la ku bàyyi jëkkëram dem tëdd keneen.
Jigéen ju wér di kenn du ñëw na bopp ci kawam.
Eh Rimous xale nga.
J'aime déglul.
Non, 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 déglu ma.
J'aime déglul. Kaateem lu garaaw la nekk di wax.
Man jigéen bi xam naa da ngeen yow bul tuumaal jigéen bi.
Kaateem ban façon tëddin la ko war a tëddee?
Yow bul, waaw kay, parce que tëddën bu ko ribu daggkat yi dañoo ne si laaya bi, damaa bañ yóbbu samay wax. Léegi yow mii nga ne yow kii dafa dem njaalo ji, dafa am jëkkër. Yow lu la leer ne kii yow lu mu bëgg si jëkkëram, jëkkëram jox na ko ko ba mu dem wuti ji ko. Loolu itam daf leen ci tere attention. Lan moo leen leer ci loolu? Leerul ne ndaw si nii nii, est-ce que jëkkër te am na jigéen ñool bu ñu biiree.
Mais
Bilaay du
Waa sero am na jigéen ñool, sero am na jigéen ñooñu xanaa xamu ne balaa ñu gën a bëgg góor mooy ñu ëmb. Ëmb dalay jiiñ ay poson la. Am na biir boobu dalay jiiñ ci saaga, am na ëmb boobu dalay jiiñ ci muut suuf. Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñoo bu ñu biiree dañuy muut suuf. Am na jigéen ñooñu bu ñu ëmbee dañuy bëgg góor. Am na jigéen ñooñu bu ñu biiree seen yaram day tàng, dañuy naqadi deret. Naa xamoo la, man gis naa sama benn moroom, sama benn mbokk boo xam jabarom bu ëmbee du ko ñemee jege, da koy saaga di ko dóor, mais dafa mën a muñ, day muñ dóor, parce que dafa am ci luñ lay yóbbu, dalay jiiñ ci yenn yi. Moo tax su sa xol bi baaxul rek, su sa jabar ëmbee rek doo mëntu muñ rek, da ngeen di tàggoo si néegu sëy bi, si biir ëmb bi ngeen di tàggoo, wala ngeen am problème, moom bu wasinee après loolu yëpp da koy jàpp, da ngeen di tàggoo. Mais ndaw si nii nii, lan moo leen leer ne am na góor ñoo xam ne baaxuñ, bu seen soxna yi ëmbee dootu nit ñi yëkkati, parce que dañuy seexlu te waruñuy seexlu, waruñuy seexlu de. Jigéen bu ëmb ba diis kenn waru ko taanal, baaxul. Da nga koy dimbale, da nga ko war a dimbale, mais nga toog seetaan ko noonu ba mu dem hôpital di sonn si yenn yi, yaa ngi koy sonal, loolu baaxul. Góor ñi nekk leen ay nit. Yéen jigéen ñi nag, yéen itam kaa bu am yeneen ñëw fi di yàq seen moromu jigéen. Est-ce que yéen xam ngeen ne kii yi nii am jëkkër ba pare ëmb 6 mois dam di tëddantee beneen góor, est-ce que yéen am ngeen lu leen leer ne kii nii jëkkëram nanga nooy koy tëddee ba mu ëmbee wala ëmbul? Te est-ce que yéen lan moo leen leer ne kii deretam Waa déglu rek.
KTM du
Non, déglul, xam nga am na loo xamante ni bu dara amee itam da ngay laaj fee cof fee cof fee.
Non, dëgg la loolu du Loolu non, KTM, ñu waxante dëgg, loolu du raison ba xale bu jigéen bi war a dem njaaloo ak jëkkëru jàmbur te mu xam ne dafa ëmb. Nan ngay ëmbee dem di njaaloo?
Dëgg dëgg nag. Ah, ngeen bàyyi
Njaalo bi baaxul. Man gëm naa ne njaalo bi na ànduma si njaalo bi.
Daa njaaloo.
Ki day njaaloo lañ la wax, nga def di wax ay
Mais ci sëy la ne. Na génn si sëy.
Mais yow Mais yow KTM da ngay yow da ngay appuyer gel bi de, yow yaa ngi appuyer ndaw si.
Daa njaaloo tey de, live bi de li fi yéeg ci jig live bi de man leer na ma ñu fi nekk Waa diglu, non, yéen jigéen ñi fii li si ëpp ñi ñëw fii.
Kii de KTM day appuyer ndaw si pour mu gën a njaaloo. Yow ñu naan Dakar yow nga naan guy ga.
Waa diglu ma rek, waa xaaral ma wax Dakar gi laa wax léegi, guy ga laa wax léegi, may ma ñaari baat ma wax Dakar ga léegi, may ma ñaari baat ma wax Dakar ga.
Xaaral Léegi KTM, dama lay poser question.
Maanaam Waaw, xaaral ma wax Dakar ga.
Dama lay poser benn question.
Waaw, xaaral ma ñëw si Dakar ga ba pare rek nga posé ma question.
Yow jàng nga. Xaaral rek, xaaral rek. Bul ñëw si Dakar bi, yow jàng nga xam lu.
Xaaral. Non, ba non, bàyyi ma ñëw si Dakar gi ba pare ñi jàll.
Non, garaawul.
May ma rek ngir Yàlla ma ñëw si Dakar gi ñu jàllale. May ma tuuti.
Non, xaaral rek.
Léegi ñëw na, léegi ma ñëw si Dakar
Sànq ba tey ñu ngi la bàyyi ngay développé, mais yow da ngay mel ni Kuy jox ndaw si faveur que ne c'est normal njaaloo bi parce que jëkkëram da koo bañ a jox li mu soxla.
ñëwal kon.
Mais yow diine nag foo ko bàyyi KTM ak li Yàlla wax si njaaloo? Xam nga ne si diine muy ndaw si muy ku góor ki, l'islam rey na leen parce que dañoo am jëkkër ñoom ñaar ñëpp ba di njaaloo, asuma nga ëmb di njaaloo. L'islam may na la sa jëkkër bu dee kenn du la jox lu mat, du la jox lu la doy, may na la nga ñaan baat nga dem ñibbi, parce que boo ko mënul muñ, l'islam may na la nga ñaan baat parce que lan bëggul nga njaaloo. Waaw, pourquoi yow nga bëgg a jël ndaw si bëgg ko jox naan jëkkër ji moo ko bëggul jox, wala ku ñu leer na jëkkër ji joxu ko wareefam? Est-ce que c'est normal yow nga dem tukki par exemple, yow da nga dem tukki nga bàyyi sa jabar ginnaaw, xam nga ñaata at yaa ngi ci àll bi, dangaa bàyyi sa njaboot ginnaaw, est-ce que dina la neex nga dégg ne sa jabarkat am na beneen góor bu koy tëddee? Est-ce que loolu dina la neex yow? Du la neex, du la neex. Nañ waxante dëgg. Kon nag ndaw si lu mu war a def su nekkee ne jëkkëram joxu ko li mu soxla, li mu war a def mooy mu taxaw mu ñaan baat. Amul benn raison bi war a tax ndaw si toog digg ba ca ndar kam mu dem ne day njaaloo, tombeeg yow yaa ngi ëmb. Kenn xamul doom bi nga ëmb, bu dee si lislaam moom sa jëkkër moo jur doom ji, mais kenn xamul doom ji nga ëmb sa jëkkër moo la ëmbal wala ëmbalu la. Nañu xool li raisonnable di koy waxee ci pénc mi, ay xale ñoo ñuy déglu. Bu ñu bëgg débat rek ba jël débat bi, bëgg a jël débat bi yóbbu ko ci benn anam bi nga xamante ne ni loolu taxut a jug débat bi. Li ngay wax dëgg la.
Zemrox.
Li ngay wax dëgg la.
Jigéen am na fu muy toll ci yaramam bu tàng. Mais ma daaneel rek mënumbe ci yaramam fu muy tàng day soxla borom këram di ko jege. Bañ na ko ba médecin yi dañ la koy wax. Mais soo demee ba amatoo ko sa borom kër te mënatoo koo muñ, ñibbi sa kër. L'islam may na la nga tas, yoon may na la nga tas, nga ñibbi sa kër. Mais bul nangul benn jigéen wala ngay encourager benn jigéen mu ëmb ba pare dem di njaaloo, wala mu ëmb wala mu ñàkk ëmb mu def fekk am na jëkkër muy dem di njaaloo, parce que yow ku ko defoon sa soxna du la neex. Kon nag bul wax loolu. Man bëgguma woon.
Non, bul ko misaal si man. Non, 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 Simrox, bul ko misaal si man. Bul ma wax ku ko defoon sa soxna. Maa ngi gis benn commentaire, yaa ngi bindi KTM, Yàlla na sa jabar mooy. Yal na ma Yàlla musal sa làmmañ bi doomu aadama. Waaye yow léegi li nga wax nii, man xam nga bu neew ma ne man ba ma yéegee balaa may wax dama ne soxna si lu mu def dëgg la, du yoon, parce que dafa njaaloo te njaaloo dafa araam. Loolu wax naa ko. Mais ba pare dama ne fan la yaramam toll ba mu dem njaalo ji ak jëkkër ji? Est-ce que yéen gëstu ngeen ne jabar jëkkër ji jox na ko boppam? Foofu itam laa njëkk a ñëwee, mais ñëwuma défendre ndaw si. Ay wax bu feebaree nopp yi koy diglu ñoo war a wér kàkk. Bu ñu ne cere mbuum ngeen ne cere baase wala ngeen naan ay fii la xar mi jaar ak kii. Léegi man li ma wax dafa leer. Ndaw si balaa may wax dama ne ndaw si lu mu def dafa araam, parce que warul am jëkkër dem di njaalo ji, loolu dafa araam, njaalo bi dafa araam kanaa kay. Mais est-ce que lijjante ngeen itam lu mu xas ba taamu, est-ce que jëkkër ji jox na ko? Te bu ko fekkente ne jëkkër ji moom dafa am jëkkër di sëy ci farata Yàlla suni si Muhammad, te jëkkër ji nangul ko jox boppam, moom mu koy soxla di ko sentir heure bu ne munu ko, te munut ñaan baat, te fekkee am na fa doom, ñun ni ñuy sëyee ñun suñu aada mooy boo fa sa jigéen bu fa sëyee ba am fa doom, mi góor mi jigéen, day wax ne day xool ci ay doomam. Léegi moom lan moo ko teree, moom lan moo ko teree ñaan baat? Est-ce que moom moo ko xam? Moom moo ko xam. Mun na nekk itam da doon bëgg sutura boppam moo tax te jëkkër ji wala muy sutura jëkkër ji wala nga xam ne mënut ñaan Waaw, moom mu ngi nekk ak jëkkër ji ba pare dem di waa ñëwal ñëwal.
Une minute rek.
Mu ngi nekk ak jëkkër ji ba pare laa la waxal.
Léegi.
Nii dem di sëy ak keneen ngeen ñëw fi di yàq. Te tey live bi ñu fi nekk nii ay jigéen ñi ma ko sañ a wax di yàq jigéen gi di wax. Am na ñoo xam ne tey ci tey ci samedi tey bii ñu nga tëdd ak seen far yi di yéeg ci live bi di wax lu mel ni lu mu la ma. Am na ñooñu dañuy yor seen paanu puub di lijjantee ku yor poto puubam. Bàyyi leen xel ci loolu. Te sutura dafa baax nag.
May leen ma tuuti rek ma wax Wàccaat.
xam ne la ngeen di waxee. Ok.
Man damay ñëw wàcc léegi.
Dañ lay doo 100 yat bu dee
Seen ngir Yàlla rek may ma ma wax wàcc waay. Lii kaa bi jaxasoo na daal, jaxasoo na, dëkk bi yëngu na. Ah, xale yi jigéen ñi rek la leen da tey. Te man li ma jaaxal nag lépp yëmbal lay xewee, ay yëmbal, Malika, Kër Masaar. Ay waa yëmbal képp leen seen data yi ak Malika ak Kër Masaar. Gis nga yaayu Awa Dibi nii la defoon. Kaa bi ak kaawu yaayu Awa Awaskiti benn la. Ba mu ëmbee fee la dem Malika Plage, ñu bett ko ci borom dibiteri bi, jox ko ñaari laxas, ñaari laxas ak yàpp 1500, defal ko ci moutarde, katt ko bañ jàpp ko foofu. Yaayu Awaskiti même cas bi la.
Xaaral, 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 xaaral.
Lépp yëmbal.
Sama appel bi te ñëw.
Lépp yëmbal, yëmbal képp leen seen data yi. Malika, Kër Masaar, buun, ah, rond point fee nuñ koy waxatee sax, rond point fee fi kii, waaw, Malika Plage, képp leen seen data yi. Lii ñaaw na de. Ah, am jëkkër di ñu lay jàpp ci ay katante. Gis nga jigéen da nga war a fidèle. Yenn yi góor a ko war a def sax, mais nga nekk jigéen, ah, am sullu di wëriwaat beneen sullu. Ah, kii dañ ko war a surveiller, ndax tey yow ku am xolu yow am sullu di wëri beneen sullu, am nga xolu def lu ne, am nga xolu def lu ne. Kii photom rimus nga war a lijjanti, taf ko fii ñëpp xam ko, nit ñi xale jigéen ñi jëlaale ci exemple, ragalaale. Mais tey bu ñuy wax nii naan non, kaa bi nii la demee, benn xale bu jigéen ba tey kii suturaam des na de. Photom lañu war a teg fii, ku dugg gis ko xam ni kii mooy diw, moo am kooy bàyyi ko fa wëri kooy. Ah.
Te loo ci xamul dafa biir biir 6 mois.
lii Gis nga biir ba ca nopp Ya, yow boo biiree sax xanaa feccali lan la war a def dans les normes.
Toll ci 6 mois.
Feccali te feccali moom xanaa 5 minutes, 5 minutes rek doy na ci de. Feccali ku biir ba 6 mois, feccali 5 minutes doy na ci. Nga toj sa cottu ndey dem di wëri te leer na ma ni yàgg na koo def. Bii lañ ko jàppee rek, mais nit ki luñ la jàppee rek yàgg nga ko def di ci réussir. Loolu moom ci lépp la. Luñ la jàppee ci loo xamante ni buñ la ci gisee dañ lay xeeb, yàgg nga ko def Di ci réussir. Cette fois-ci nag xam naa la daggale, mais lijjantil photom nga teg ko fii, ñu toj cottu ndeyam ba muy laax di jaay. Te waa Yëmbal, sama message bi déglu leen ko, képp leen seen data yi. Kaawu infidélité yi yëpp ay Yëmbal, Malika, benn Barak, Kër Massar, Malika Plage. Waa lii mbaa jàmm la yéen? Loolu la amoon lu may wax. Nekk leen ci jàmm, jaa ngeen jëf.
Waa Rimouche, mën naa ñëw ah?
Waaw, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Au fait, man am na benn yenn point yi rek yu may souligner, mooy ñun Sénégal xam nañu nu muy doxee. Am na góor ñoo xam ne ni bu ñu demee ci sëriñ, dañ naan leen, sëriñ si danaan leen wutal jigéen bu ëmb nga sëy ak moom pour liggéey bi jàpp. Ay supposition lay joxe de, ah, que ça soit clair. Am na sëriñ soo xam ne danaan la xoolal dof nga sëy ak moom. Waaw, ñaari kii yooyu noonu dafa am Sénégal, un peu partout en Afrique de l'Ouest. Autre chose aussi, ñu ne jëkkëru jabaru waa ji moo tibbal ndaw si añ indil ko ko. Donc ndaw si ak jëkkëram dañu nekk ci benn cadre de précarité boo xam ne ni xëy na seen loxo demeewul noonu. Te jigéen bu ëmbee, beneen jigéen yërëm la, dina indil añ. Xëy na jigéen bi ëmb na, mais tamit ma ngay teg bët sa jëkkër. Foofu aussi supposition lay joxe. Voilà, xëy na tamit jëkkëram mënaluwu ko, ma nga doon farantu ak keene ba mu ëmbal ko, muy ñëw di feccali si. Loolu aussi mën na nekk, parce que góoru Sénégal moom la les ci ñi ma ko sañ a wax, 50% yi léegi baaxleetuñu, ndax xale yi bu ñu am 18 ans la ñu commencé di mballu, bu ñu am 25, 22 ans ñi ngi sëyantu, ba bu ñuy takk jabar, après dañuy takk jabar rek, après ñu yoom. La majeure partie baaxleetuñu, moo tax y a que des princesses. Waaw, mais tout dans cet ensemble là warul tax jigéen dem ba ëmb. Bu dee sa jëkkër moo la ëmbal, bu dee sa jëkkër baax la na ba ëmbal la, nga dëkk ak sa dëkkandoo, mu yërëm la, xam ne amuleen xaalis, mu lay tibbal añ. Wax dëgg Yàlla, loo bon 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 bon, war nga faa jéggi jëkkëram. Mais moom lu mu bon bon bon, jëkkëru kooku xëy na tamit bon na, ndax profité na ci précarité bi ndaw si di dund, mu porté préjudice. Il s'est mis en congé, jabaram dem di liggéey ji. Xam naa mu ne xaaral tey liggéeyu moom, mu dem sëy ma. Mais xam naa ne man li ma yaakaar, soit moom moo ëmbal ndaw si ñëw di feccali si, wala noot na ko ci am ñëw di yàgg na ko sàqu, mais c'est pas la première fois. Tey ci 2 heures bii nii ñëwul di feccaliku si, surtout koo xam ne ni yow sa jabar moo la tibbal añ. Xanaa mënoon nga ko demee feneen sax, wala mais xanaa am na ay auberge. Yow boo bonee, am na auberge, am na auberge, am na hôtel, am na feneen. Mais ñoom ñëpp a yées, ñoom ñëpp a yées. Ni mu ko defee ñaaw na, parce que boo demee ba am 18 ans, 20 ans ngay farantu, kenn du la majeur, mariage forcé kenn defatu ko. Yaay tànnal sa bopp jëkkër, kii tànnal boppam jabaram, kenn forcé wul nga sëy ku pauvre wala ku yoom. Mais boo demee ba na jëkkër bi kii la, toog fa. Boo demee ba gisatul lu la fa neex, nga jóge fa. Mais nga ëmb, ngay sëy ak kenn en sachant que ne yow da nga ëmb doomu jàmbur, te kooku xam ne da nga am jëkkër, yow da nga am jëkkër rek sax waroo sëy kenn. Bu dee nag da ngay farantu wala da ngay cagatu, da ngay laalante, def lu la neex te nekkoo ci sëy, defal lu la neex yaa am. Mais bés boo demee ba ñu xutba, wax dëgg Yàlla, war ngaa bañale loolu sa jëkkër, bañale loolu sax sa bopp déjà. Mais bu dee nag yow sa jëkkër mënatu la, génnal ci sëy bi. Mais nag bu dee précarité dalaa topp, kii di la cay chantage, di la fay kii, di la fay berde. Ah ndeysaan, jabar ji baax ba tey naa xaaral ma dimbali sama dëkkandoo bi, di lay indil ay añ, ndeke yow yaa ngi tëdd ak jëkkëram. Di mënumbe mi nga daan teg fi photo, soxla sax photo kii siw na ba pare. Sénégal moom, tout ça c'est tout se dit. Mais franchement, moi je suis bouche bée, xaw, j'ai même pas les mots.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi doon teewlu seen waxtaan bi boobu ba léegi. Ngeen nekk ci sujet bu sensible. Jigéenu Sénégal léegi dañoo tàmm njaaloo. Xale yi dañoo bëgg njaaloo, te njaaloo baaxul de. Njaaloo baaxul. Bañ nañ ko ba Yàlla dafa wax sëy Wax tas. Boo sëy ak sa jëkkër mënalu la, ñaan ko baat nga dem sa yoon. Mais nga nekk ak sa jëkkër nga ëmbës, du sëy ak yow, parce que dafa am góor yoo xam ne c'est vrai que dañu sensible. Seen jëkkër bu seen jabar bu ëmbee nii duñ ko bëgg a toucher. Mais cela ne veut pas dire que ni yow da nga war a dem njaaloo ji. Ana muñ? Ana muñ? Boo muñee ba mënatoo muñ, mais nga ñaan baat. Loolu moo tax Yàlla ne sëy ne tas. Donte tas tas sax ne neexul, baaxul. Mais jigéen ñi nañu réglé waat seen bopp. Boo la dara jotul sax ngay sëy sa jëkkër, waroo njaaloo, waxatuma laa nga ëmb, te ëmb dafa sensible. Xamoo li nga ëmb lan la nar a doon yi ëllëg. Moo tax dañuy ëmb xale bi parfois day sax ruus, day gedd, day judd ba pare dellu ndax ragal gàcce. Naka ngay ëmbee di dem di sëy ak keneen di njaaloo? Non, lii c'est honteux. Nañu arrêté. Am na benn femme bu fi dugg léegi naan boo ëmbee da nga war di, am na géej yoo xam ne c'est vrai. Jigéen boo ëmbee da nga war a régler sa bopp, da nga war a péng say cër. Am na heure yoo xam ne waroo koo dox, am na yu bari yoo xam ne waroo koo def ndax li nga ëmb moo tax. Waxatuma laa nag ngay dem di njaaloo. Arrêté leen. Booy sëy ba mënatoo muñal ki ngay sëyal, mënula la dara, wàcc ko fa nga dem sa yoon, nga ñaan ko baat. Mais teg leen seen biir ci siraatal mustaxim li lay war a sul. Am na si yoo xam ne baaxul si réew, day delloo réew ginnaaw. Moo tax léegi jigéen ñi dañuy jur du n'importe quoi. Arrêté leen mes amours, baaxul, baaxul si jigéen. Jigéen bu baax, jigéen buy roy lu baax du njaaloo. Jigéen moo mën a fëgg loxoom dem jàpp ba set, fëgg loxo ci kaamil ne damay jur lu baax. Mais jur lu baax mënul ànd ak njaaloo, mënul ànd ak fo. Respecté leen seen jëkkër yi, ngeen téye jëkkër. Sëy du caaxaan, sëy dañ koy xutba ci turu Yàlla. Dañu jël sëy léegi def ko foo, def ko chemise, ñii def ko robe, heure bu leen neex sol, heure bu leen neex summi. C'est pas comme ça. Nañu respecté suñu bopp, surtout ñun jigéen dañu am valeur. Yàlla moo ñu njëkk a valoriser. Dañoo war a respecté suñu bopp, dañoo war a jox suñu bopp valeur. Am na yoo xamante boo amul jëkkër sax peut-être, mais boo demee ba sëy péngal say cër, nga xam ne yaa ngi tegu ci yoonu siraatal mustaqim, dangaa war a sëy sëy bu set wicc, bu leer nañ ndax say doom. Mais di sëy fii, di dem di njaaloo fii, di wut xaalis, lan mooy xaalis? Sëy leen te bay caaxaan bi, caaxaan baaxul. Maa ngi jégalu nag bu baax, maa ngi leen di remercier. Mën ngeen ma wàccee s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum, Ramos, mën naa jël.
Si si, ñëwal, yàgg nga fi de, ñëwal.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Li ma bëggoon wax yëpp, ndaw si wàcce ak Jem Rox wax nañ ko, mais dama bëggoon laal tuuti ci KTM. KTM, yow jàng nga, macha Allah, Yàlla may na la xam-xam bi, may na la.
Non, bul ma laal, bul ma laal, neen wax ci sujet bi. Neen wax ci sujet bi.
Waaw, ci sujet bi la. KTM, ci sujet bi la.
Waaw, nga bëgg maa laal.
Waaw, baal ma.
Ba ma laalee day métti kay. Waaw, baal naa la.
Baal ma ak KTM. C'est que dama bëggoon wax rek ma ni ndaw si kenn du ko trouver prétexte. Pour man prétexte bi mooy, xam nga li tax mënuñu wax na est-ce que jëkkër ji satisfaire na ko ba mu dem uti de keneen. Déedéet, man lii dama teg na ne kii da ko yàgg tàmm, yàgg koo def. Gis nga ñaañu caga, ñaañu caga rek lay mun a doon, ndax kii dafa caga, jëkkër kii caga.
Astaghfirullah.
Ay caga lañu.
Astaghfirullah.
Ah, mais
mini astaghfirullah.
Ah, ay caga lañu ndax dañ leen fekk ci lalu jabaru jàmbur.
mini astaghfirullah.
Caga lañu, yàgg nañ ko def, ndax ndaw si peut-être dafa daa dem jënd ji parfum, ñu def lekk lu dul loolu si lalam ba ñu bett leen fa. Tey Yàlla weer leen. Ay caga lañu. Nañ
Yow leer na la ne neen njaalo neen, leer na la, am nga preuve bi yow?
Mais preuve yi ngi nii, vidéo bi xanaa yow seetaanoo ko, mi ngi ci compte Aliya.
Taxawal ma wax la nag.
Wala Rimus tegal la ko
Internet bi nag bul dégg rek ne dëgg la. Waa déglu ma rek, internet bi bul gis dara rek si internet bi nga ne dëgg la. Non, xaaral, xaaral, xaaral. Est-ce que xam nga ne yow su ma amee sa photo, waa déglu ma, est-ce que yow xam nga ne su ma amee sa photo, ah, ma am na koo xamante ni yow sama sa photo, ah, ak sama photo bu ko nit amee, nit mën na ko am. Tey def ko montage yoo xam ne comme man ak yow dañuy fóonante te fóonantu nit mën na ko lool.
Loolu am na.
Gars yi dañoo aay. Waa taxawal rek, voilà, defal attention nag. Ñaata nit lañ fi montaasal la fi gars yi montaasal lu bon te loolu amul, loolu am na, am nañu ko fi yàgga def. Kon defal très attention. Ngeen ne kii nii nii dafa njaaroo. Waa déglu ma nag, te yéen gisoo leen lenn loo xamante ni lu bokk si moom la ku mën a taxaw génne fëgg loxoon ci kaamil ne di lu am la. Tuumaal doomu aadama njaaroo dafa araam. Damaa xam li ma lay wax. Waa déglu ma rek, déglu ma.
Wan na ni xaaral KTM, loolu mooy wan na ni yow kon affaire bi bi mu amee ba léegi fekkee woo débat bi ndax goro ndaw
Tegal preuve bi. Léegi tegal preuve bi.
Waa déglul, xaaral bul coupé. Goro ndaw si si boppam, jabaru waa ji, yaayam ci boppam yëg na fi ci live bi sànq te yow fekkee woo ko. Kon yow li la raté ci sujet bi bëri na ndax kooku moo ñëw ba témoigner, mbokkam yi ñëw témoigner. Man sujet bi bu mu amee ba léegi maa ngi déglu ndax ñooñu bu ñu ñëwul woon témoigner kon ñun ñii ñëpp duñ fi nekk di débattre. Wax bi loolu la. Man dama ne sama opinion mooy ñaañee ay cagalañ yàgg nañ ko def. Peut-être que ndaw si nekkul woon, dafa daa génn dem jëndi marchandise am, ñoom ñu nekk si naka su dul loolu ba suñu borom weer leen. Tey la leen suñu borom weer.
Xam nga lan laa gis ci Sénégal? Benn doomu aadama bu baax day fakkatalu te nit ku baax la, lépp loo xamante ni Yàlla da koy santaane ci julli ak ci diine da koy def, mais su fakkataloo tey koo xam ne day ba dipp mu mësoon mu xam dara ba léegi mu ngi dëkk ci def lu ñaawteef, dëkk ci tooñ Yàlla suñu borom, di dëkk di def loo xam ne dara neexut ci Yàlla, te tey mooy taxaw set taxaw fii di tagg boppam di yàq benn gor. Taxawal ma xawal la expliquer la. Araam dafa araam, tuumaal njaalo dafa araam de, te ngeen ne ak xam nga ne man gisuma preuve te doomu aadama dafa bëri pexe.
Yow KTM, preuve am na, xaaral ma wan la preuve lan.
Ah non.
Tegal la.
Na ñëw, ana preuve, na ñëw boobu.
Yow ba pare preuve weesuwul ñi ko fekkee ñëpp yéeg nañ sànq si live bi.
Rimos KTM nee naa la lu bëri da koo raté, xaar ma wàcc KTM. Mais KTM namoon naa la nag, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Waaye maa la raw, pourtant maa ngi xàmme sa baat bi neex bi, waaye fàtte naa tur bi de, pendant nga changé tur.
Non, changé wu ma, pourtant changé wu ma.
Namm naa la, maa la raw. Sinon si loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah, yal na jàmm yàgg.
Amin ya rabbal alamin. Rimouche, en tout cas sujet bi moom, ah, ndaw si moom kenn du ko défendre fii.
Ku koy défendre sax? Li mu def dafa grave.
Waa kii wàcc na di, yow lii dafa tëb wala?
Non, tëbul, daa wàcc.
Ah, doy na waar daal Rimous, doy na waar de. Tegal ba xam ñu xool.
Mi ngi noonu, gis nga dafa ëmb, gis nga.
Ah d'accord, waa lii de moom.
Ah, ba pare ki ko fekkee yéeg na fi, yaayu xale bu jigéen bi yéeg na fi. Lii kaala.
Ah, kon man maa ñëw fii di tar di jàpp kaas di rajaxe. Léegi ñu bëri na yaakaar ne man kii kon da doon jaalo, man ma ñëw di défendre.
Yow da nga ko doon défendre, kii da doon jaalo ba pare dafa ëmb.
Waaw, man défendre ma kii jaalo. Kii kan la? Ki nga taf ni moom mooy kan moom?
Non, kii pour wan nit yi rek affaire yi daa garaaw la.
Ah, kii de waaw, maa ngi gis naa lii moom preuve la. Kii sariya moom wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ni si diinu àtte si tey si àtte sariya luñ nekk tey, xale bu jigéen bi jàpp neen ko tey, moom ak xale bu góor bi yëpp ñu rey leen.
Waaw, konoon dañ leen di rey l'islam, suñu l'islam àttee. Xam nga man dama ñëw ma dégg yenn jigéen ñi, xam nga ne fii di tër di waxta, fekk am na yoo xam ne mit man xaw ma daal, ma ñëw may waara muy dama fëgg si kaas yi dara. Noonu la demee. Yaa ña nga taf ni rafet ne ni Rimus, kii kan la?
Ami Collé la, borom lumière yi ak borom promoteur.
Mu ngi Espagne.
Waaw.
Ay waay waay, jox leen ma numéro moo fexe gisante Ami Collé mi waxtaan yi ci TikTok bi wala.
Moom la. Moom la.
Xale bi rafet na nag.
Ami Collé la.
Ah, kii mooy Ami Collé Jang, Ami Collé Jang mi saaga gaay yi.
Ami Collé, kii yi ñoo ko topp, lobby yi. Léegi nag dañuy katt ndeyu lobby yi pour ñu bàyyi Ami Collé, parce que Ami Collé dafa war a nekk ci jàmmam. Ah. Kon danga ragal.
Sama xarit bi ci kaw nag soso. Ah, bul ma dugal ci yow Rimos, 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 bàyyi ma sama ruqu xaaral bi. Suba dimanche la, tey samedi la, loolu tax ma ñëw nii génn di falfalaale nii rek. Yow xam nga ma sax, comprendre nga. Rimos.
Dëgg la.
Rimos, yow ko ànd mu sànku parce que yow nag
Dëgg la. Xaama traité cas bi kon.
Waaw, xaaral ma wàcc, gaa yëpp daw neen parce que xam naa gaa yi lu ñëpp daw daw ko daw kaa gën ci yow.
Ñëpp a daw, kenn dawul.
Walla ah, ana gaa yi ñëpp wàcc neen de, man kenn rek a fi nekk de.
Waaw, toogal. Moo tax nag nga war a toog. Kii mooy Ami Collé. Lobby yi dañ ko war a bàyyi.
Kii mooy ban Ami Collé? Ami Collé Jang, Ami Collé Jang wala?
Ami Collé Dieng, waaw, te mu woy Mamadu Rasulullaay Mooy yonente Mamadu Rasulilaay mooy xaw ma lan.
Ami Collé Jang mi ndeysaan, woy bu neex a neex a neex. Billaahi. Mooy yonente, waaye ndeysaan ta ndeysaan mu ngi forcé loo xam ne nekkul ci moom nag, ay saaga, mu ngi saaga te du saaga kat.
Saagakat la léegi ki.
Billahi, temps yi day saaga ndeysaan.
Lépp lobby yi la.
Te nag xoolal, Yàlla def na nag fu waa baa ngi baax nag ndeysaan, waaye kii yàlla na yàlla delluwaat ko billahi.
Lépp lobby yi la. Lobby yi la ah.
Mais yow xale bi nag mool na de.
Kii du xale, mag la.
Non, kii kay xale la, kii kay macha Allah.
Moo woy Jeng Xaw ma lan bi moo woy bi tamit.
Kii kay alhamdulilah, kii kay. Déggal kii na ok doomu haram, ça va yow man yow bàyyi li ngay wax, man kilifa la, temps yi kilifa la ndeysaan.
Moo woy bi tamit ndeysaan, ay son yu neex baat bi neex.
Non, kii dafa mën a woy Kii dafa mën a woy. Ay son yu neex la woy, barki alquran karim.
Non, dafa mën lobby yi la. Lobby yi ñoo ko jàpp baat bi.
Lan mooy lobu? Lan mooy lobi? Damay dégg lobi, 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 lan mooy lobi?
Lobby association dëmm yooyu noonu ndeysaan.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum.
Non, man duma jot sama wàll, man duma jot sama wàll si lumière yeex affaire yooyu noonu, parce que man Ami Collé laa àndal. Lobby yi ñoo ko war a bàyyi. Kii doful, jinne jàpp ko, waxu nit njaay lay wax. Gaay yi ñoo bëgg gis ay yëfu dof ak yu kenn xamul. Doful, waxu nit la nekk di wax, waxu nit njaay. Yàgg na di wax ay waxu lobby. Bi muy wax waxu lobby sax boobu kii amul woon benn problème, da doon juñu di wax li ma xam, li ma xam, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Yàgg na ko wax, ah, yàgg na ko wax balaa muy yegg si fii. Dafa yàgg di ko xuntu. Sénégalais yi jàpp ne kii day délire rek, kii ay waxu lobby yi muy wax existé wul, mais existé na, parce que ku nekk ci mode musique war nga xam ne lobby lu existé la. Xoolal ma ñoom Rihanna, xoolal ma Beyoncé. Beyoncé day fecc ci kaw seen, jékki-jékki tudd benn tur, tur boobu noonu ko kooku mooy jinnewam bi ci affaire lobby yi, kooku mooy kii di ànd ak moom. Jékki-jékki buy fecc, jékki-jékki changé, nga xam ne kii du woykat bi, mais keneen moo ko remplacé. Kon Ami Collé doful, jinne jàpp ko. Si man Ami Collé waxu nit njaay lay wax. Chacha, merci beaucoup. Ami Collé waxu nit njaay te dafa yàgg dénoncé, kenn gëm. Est-ce que bëgguñu ko woon wax, proposé ko ne ko kaay bokk ci lobby bi, moom mu bañ?
Waaw, lan mooy lobi? Lan mooy lobi?
Yow, lobby association dëmm yooyu noonu.
Billaahi wallaahi Tallaahi, xaw ma lobi, billaahi xaw ma lii lobi. Dimbale ma ngir Yàlla, bu fekkee lobi dafa may dugal.
Ah, man taateem lobby Xaw ma nan lañ koy expliquer. Lobby daal mooy ay est-ce que du ay ponkal maanaam maanaam yow da ngay woy Kay lobby dafa garaaw kay.
Na ko gars yi bind, man man xaw ma lii lobi. Man loolu ma problème te yaa ngi wax lobi lobi bu fekkee lobi dafa garaaw.
Maanaam yow da ngay woy benn woykat nga wala benn footballeur nga, Wala da ngay politique wala da nga bëgg a nekk sax président. Léegi man dama lay proposer lépp loo bëgg, man mën naa la ko defaral, mais dañuy échange. Mën naa la defaral lu la neex, mais fii ak 5 ans wala fii ak 10 ans da ngay dof, wala fii ak 5 ans boo takkee jabar, boo amee doom, doom bi handicapé lay doon. Yaa ngi dégg?
Subhanallah, ay loolu kay mooy mooy lu affaire boobu ah mooy secret la Ilaha illa ah.
Genre affaire yi Waaw, loolu mooy lobby. Secte la, voilà, yëfu seytaane, mais lobby la. Yaa ngi dégg?
Léegi moom jaar na Tur tudd na tur wala tuddagu tudd?
Moom tuddul tur, dafa nekk gars yi ñoo koy forcer, moom buggul dem, gars yi ñoo koy forcer. Dafa yàgg di xuntu naan dugguma ci ay lobby, lobby yaa ngi may xëcc, lobby yi ñu ngi may woo, nee naa leen ñëwuma. Yàgg ni di xuntu di wax genre wax yooyu noonu. Mais bi mu ko doon wax, xam na sénégalais booy commencé wax dara ñoom duñ la gëm, dañuy jàpp ne que yow da ngay délirer wala dafa am looy jël wala dafa am loo naan wala genre affaire yooyu, fekk yow li ngay wax xam nga ko bu baax. Wala jaay yi boo jékki-jékkee gis benn changement, yaa ngi wax yenn wax yi, ñu naan dafa am ay rab, wala dafa am rab bu ko dugg, wala kii problème am bi moo aju ci kaw bopp bi. Dañ lay sosal, créer la ay wax, fekk yow xam nga bu baax li ngay wax. Léegi nag moom boobu ba léegi nee na bu ko kenn ketal.
Kiwin
Waaw, bu ko kenn ketal, pourquoi gars yi bëgg koo ketal?
Kiwin Kiwin mi
Man loolu laa comprendre. Yow mairie, yow wéroo di, pourquoi nga bëgg a ketal Ami Collé te Ami Collé ne la bu ma ketal? Ami Collé nee na soxlawul sa ket.
Kan la kan moo ko bëgg a ketal?
Ki si suuf nii te mu def photo bu noir bi da koo bëgg a ketal.
Waa ki ci kaw nii kan la? Kii sama xarit la, kii du suuf.
Te kii dégg naa ki si kaw Soso la.
Kii soso. Soso.
Ki si kaw soso la.
Moom la ko moom.
Soso.
Moom lan taf bi moom lan la ci?
Soso dafa wax ak xale bu jigéen bi si suuf, parce que xale bu jigéen bi si suuf moom tamit daa am problème mu xel. Xaw ma ana dof ak jàppale moromu dofam. Moom bi mu wéree yàggul te wérul 100%.
Kan la?
Ki si suuf nii.
Kan la ki suuf nii?
Ki si suuf mbiri mii, borom photo bu noir bi, wérul 100%. Moom dañ koy doogu faj, wéragul sax 100%. Nee na moom daa wér ba dafa bëgg a jàppale moromam.
Léegi soso moom lu ko dugal ci coow li moom? Soso Moom soso
Léegi kaateem taxawal ma expliqué la yow li laa lay
Mbaa expliqué bi man du ma si am problème rek, mbaa du ma si am problème man.
Doo si am problème. Léegi nag soso bee si kaw Daa commentéral vidéo kii si suuf, parce que kii si suuf dafa ne moom day jàppale Ami Collé ba joxe créer numéro naan day ket.
Wóorul de.
Léegi Ami Collé ràccal ko vidéo, wax ko lumière am fan la, wax ko waxu lobby bi te dafa bokk si lobby yi, ba pare ne ko soxlawuma sa ket, ket bi yaa ko soxla, yaa ko bëgg a dundee, bu ma ketal, santuma la ko, gérer sa bopp, lijjanti sa bopp. Léegi nag Soso dafa weex donc Soso daa dugg si commentaire kii si suuf, xam naa di ko kaañoo, bindal ko ay wax. Kii si suuf xëcc commentaire Soso bi, vidéo ko moom tamit, naan ko dangaa chirurgie, dangay xeeñ, foo romb sa buun bi day xeeñ ak sa ween yi day xeeñ. Di ko wax ay gros mots.
Soso sama sër Sama sër la de, ku ko laal ma, ku ko laal ma. Kan ma wax soso dafa bu ko waxaatee.
Ki si suuf.
Soso Soso moo gën a set ñëpp, bu ko kenn waxaati loolu.
Ki si suuf Nee na ko doo milliardaire, da ngay fen naan milliardaire nga, naan ko yaa saaga sa yaay si internet bi.
Milliardaire la milliardaire la De, milliardaire la.
Sosal na ko. Sosal na ko.
Non, loolu amut saagu benn yaayam, loolu baaxul.
Sosal na ko ki si suuf mbiri sosal na Soso.
Bëgguma dugg seen wax yooyu, mais bu ko defati De. Soso kay moo fi soso baax bi bëgg dee, yaayam yàgg wax ñi koy dégg. Yaayam tagg ko taggate ko.
Léegi nag Soso tontuwaat na ko, répliquel na ko encore. Léegi nag instant yi xeex moo nar a am si TikTok bi, parce que mairie mi dafa dem encore si Roxu naan ko ketalal Ami Collé, te moom mu jot toroxalam.
Soso de ku ko laal moom danaa commencé taal live.
Ami Collé ne ko
Soso moom ku ko laal ma commencé taal sama live bi. Xeex ba xeex delluwaat mbokk si mbay bay.
Xaaral, kenn laalagul Soso. Xaaral, kenn laalagul Soso. Mbenn bi si suuf nii dafa bëgg a Ami Collé ñu ketal ko.
Waaw kay na gaaw de.
Moom commencé woon na ket bi, kenn xamul fan la dugal xaalis bi. Ami Collé nee na ko bul ket. Léegi nag meen bi si suuf dafa dem yéeg démb live Rox di ko forcer pour moom mu def ket, te Ami Collé nee na bu ko kenn ketal, nee na jaru ko, soxlawul ketu kenn, amul benn problème, bu ko kenn ketal xaalis parce que buggul. Léegi pourquoi Mbène mu bëgg a forcer ne day jàppale Ami Collé, te Ami Collé sant ko ko, te Ami Collé nee na bëggul ku ko jàppale?
Léegi nag Mbène mi ngi wax moom tamit bay jooy. Mbène lan lay jooy si ami feebaru Ami Collé bi? Loolu tamit beneen kaa la. Mbène lan lay jooy? Mbiri mooy Mbène bi lan lay jooy si feebaru Ami Collé bi? Naan au moins man jàppale naa nit, mais yow ki ngay jàppale nee na la bu ko jàppale, nee na yow gisul ne que danga koy jàppale, nee na yow si lobby bi nga bokk, soxlawul sa ndimbal. Ba pare nee na que yow danga doon saaga Ousmane Sonko. Loolu la wax. Ah, yaa bi dans na de taateem. Xaaral, Muhammadu Rasulullah mooy yonent. Xaaral ma seeti ko. Muhammadu Rasulullah mooy yonent. Yow kaateem, xam naa xamoo lii xew nag.
Kiwen, kiwen, kiwen bi laa jàmm rek la. Kiwen, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm jàmm. Yow, non, xamuma ko nag, wax dëgg Yàlla. Yow kañ laa gëj TikTok de? Xamuma ko de.
Mi ngi nii.
Man kay maa réer, maa ngi mel ni ku doon nelaw, nit ñi fëgg la yee la naan la.
Ndiaye bu Canada ak Ami Collé.
Matula Ami Collé Dieng, vidéo bi yow yaa ko moom. Man Mbéri laa tudd, dama laa bëggoon a jàppale. Voilà, jéem naa la message ba sonn, mais xam naa doo ko gis. Dama bëggoon nga delloo ma sa abonné.
Ah, kii mooy Ebadu bu ko doon dimbale wala du kii?
Dama bëgg jàppale te Yàlla rek tax.
Kii mbéeri la, photo bi si suuf, photo noir et blanc bi si suuf nii, koo koy wax.
Ah, vidéo bi gis naa ko TikTok. Wax nga dëgg, ku ne da ko bëgg a jàppale. Léegi lan moo tax Ami Collé damul ñu jàppale ko?
Muuraay bi di duur naa Ami Collé dañ koy dimbali. Dama ko bëgg a dimbali. Ami Collé dafa feebar, dañ ko bëgg a yóbbu hôpital psychiatrique. Sa lëfal nday nga naan psychiatrique, man nga yóbbu psychiatrique, ma ngay songu Sonko, Sonko mi ngay songu moo gën. Yow ibaadu boobu, yow ibaadu boobu naan Ami Collé dafa dof. Nañ leen ko yóbbu, nañ leen ko yóbbu, mu dem ñu yóbbu ko bu ñu faj ma. Yow yaa dof, ndax yow mi xool Ousmane Sonko mi nga xamante ne nit ku baax la, jaamu Yàlla la, day jàng Alquranu Karim, di julli, di wérd, nekk nitu Yàlla bu mag, te xàmmee woo ko, moo lay mën a wan ni yow naa féq nga, dangay fen. Sa loolu nga ma ubbi naan dangay ubbi WhatsApp, xaw ma WhatsApp nga ubbi, xaw ma loo mën a ubbi. Xoolal, damay toj sa lëfal ndey de, nga naa ma man ngay ubbi WhatsApp, ku ubbi WhatsApp? Man nii li ma gis ci àll bi, loolu daf maa dolli xel na ku nekk yam sa palaas.
Waaw.
Wala ma dëkk seen lëfal nday.
Ñëw Ami Collé, def naa la xarit. Ñëw nii la, ku la tooñ dëggal la fal ndayam. Ami Collé woykat bu mag bi, ku la tooñ, lobby yi dañuy katt seen lëfal ndey ñu bàyyi la. Lobby yi lañuy toj seen yaxu data ndey ñu bàyyi la. Ami Collé, nga nekk ci sa jàmm. Xaw ma ban lobby la nag, mais nañu def tout ba xam yan lobby la ñu téegal seen ndey, parce que yow da nga war a am liberté ci biir dëkk bi. Ami Collé, yaa wax ci dëgg, na ku nekk yam place am, na ku nekk xam boppam. Ah, soxla woo ndimbalu kenn, bu la kenn ketal, bu la kenn tojal, bu la kenn def dof, dofoo jinne jàpp la. Partagé leen live bi Ami Collé, parce que Ami Collé doful. Pourquoi ngeen bëgg koo jël def ko dof?
Oh, yàqu na ko.
Kii di leen wax waxu nit njaay, ne leen que ay lobby ko téye. Pourquoi ngeen bëgg a forcer ne dëgg la ay lobby ko téye?
Astafurlah.
Pourquoi ñu bëgg koo forcer naan ay dafa am problème mu ban? Ku am problème mu xel dina wax waxu lobby? Ku am problème mu xel dina xam luy lobby? Kii di wax waxu nit njaay di xàmmee nit yi, dof dina xàmmee nit. Kii nit njaay la. Génn leen si li ngeen nekk. Mbiri nag da nga waane.
Rimous.
Parce que yow, ah, yow taateem.
Xoolal, damay toj sa lëfal ndey de, nga naa ma ngay ubbi WhatsApp.
Waaw. Bañal de.
Man nii li ma gis ci àll bi, loolu daf maa dolli xel na ku nekk yam sa palaas wala ma dëgg seen lëfal ndey.
Waaw.
Astafurlah. Waa Rimous, boo amee ay demande doo leen yéegal, lu tax ñoom yéegul?
Saaga yi su ma lëfal ndeyam bàyyi saaga yi.
Ñëw, bul bàyyi saaga yi.
Sonko ak Joma, yow yow Iba.
Bul bàyyi saaga yi, Ami Collé. Léegi kii tamit nee na lobby yi existé na. Daful.
Man daaw nii la ma la buy sonal woon daaw kooru daaw.
Lobby yi, gis nga lobby yi ñëpp la ñuy jàpp.
Ay sax yoo xam ne daal ay bët, barke Seydina Muhammad, sax yoo xam ne dafa am gën di bët ba pare puus ay xef.
Ma di ko wax nit ñi ni mukk amut. Te man maa ngi gis sax yi nii ñu pose ay xef. Ay lobby la ci àddina bi ñoo xam ne bu guddi jotee dañuy def ay yëf di la sonal. Man barki dem laa gis benn koo xam ne Baay Faal la mu boo def ay rasta yor jaasi di xeex ak man. Mooy yooyu Ami Collé di wax. Bu nit waxee da ngeen koy weddi, du ngeen gis li nit kiy gis ngeen di weddi. Dafa am ay nit ñoo xam ne du nu nekk la ñuy ñëwee. Ñu ngi di ñi dëkk ak yow, ñii di nekk ak yow, ñii di añandoo yow, ñii di réer ak yow. Te mooy loolu, mooy ni ko Ami Collé Dieng di waxee, ay lobby la. Dafa bëri ay ñoo xamante ni bu guddi jotee dañuy ñëw.
Rimus, maa ngay tëri.
Yendoondoo ñoom di dugg ñoom marché di dem. Man moo tax nit ñi man dama Nattu de.
Ah, ok. Ba suba incha allah.
Rimus, maa ngi dem.
Ma teg nattu man Ami Fall ku ma.
Waaw, ba suba Incha allah KTM.
tëri. Rimus, ña fanaan jàmm, laa qad jaakum.
Ñu fanaan jàmm.
Rasulullah min anfusikum. Man
Ci Yàlla. Gis nga affaire lobby yi, man dama see ànd ak Ami Collé à 100% ak kii di wax nii muy Ami Fall, parce que lobby, histoire lobby yi dafa exister, parce que lobby yi man mii di wax ak yéen toppoon nañ ma, waaye dama dëgg sa xaama bàyyi saaga bi, dama leen dàq. Dañ ma bëggoon xëcc ci ñoom di ma defloo ay affaire, ma bañ. Man mii lobby yi ñii di wax ñëpp buñ taxawee di wax dañuy naan danga dof, dofoo jinne jàpp la, nit njaay la. Man lobby yi moom dañ ma doon puus pour may xataraayu di yuuxu di saaga ci internet bi, di rakkaaju, di tëll tëll, di mel ni ku dof ku am ay rab, te dofuma. Dina ku ma daan dégg may saaga da ngay naan mii kii dafa dof, mii nit nan la mën a toogee di wax. Lobby yee ma jàppoon man tamit, lobby yi la, du dara lu dul lobby yi. Waaye xool leen lobby yi biñ ma bàyyiwee, dama nekk ci sama jàmm, maa ngi wax ndànk, toog ci biir nit yi, ànd ak nit yi. Moo tax nag Ami Collé dama lay jàppale ñu katt ndeyu lobby yi nag, yow tamit ñu bàyyi la nga nekk sa jàmm. Loolu kese la. Ba ngay saaga seen ndey, di faaral seen lëfal ndey yi ba seen gat yi di siit, bu boobaa dinañ la bàyyi. Man bi ma ko defee lañ ma may sama jàmm. Heure yi bu ma tàngee rek laay xaw a saaga, mais léegi calme naa. Ni ma daan saaga ba sama boutique yi di aju, defatuma noonu, mënatuma ko sax parce que lobby yi bàyyi nañ ma. Lobby yi taxaw sama digg bopp bi, bu ma commencé gàttal rek nga gis sama yuur yi la ñuy jaxase, dëpp sama xel bi, ma tàggoox sama sago di wax ba sama bët yi xonku cur, ma mel ni comme si dama tiim yàpp nit war koo lekk. Allahu akbar. Waaye dama dellu si Yàlla, xam ne lépp Yàlla la. Hee, lobby yi ay dëmm lañ. Xaama teg lii.
Ma xam ni man damay maytu doomu aadama, man damay moytu nit ñi. Wóoru daaw nii laa gise ay sax yu am ay bët gën di bët ba pare pose ay xef, ma leen di gis nii nii nii. Damaa mujjee dem Sénégal ñibbiwaat.
Gis nga kii nee na lobby wam ay sax yu am bët taf def xef la daan gis. Ku nekk ak ni ngay gisee sa lobby. Lobby yi ku nekk ak yow ni muy ñëwee si yow, ça dépend si ni muy ñëwee si yow. Léegi xaaral ma tegaat bii Ami Collé bi muy wax lobby yi bii wér na, dara jotu ko, toog ñu tiimale ko micro muy wax.
Lobby septembre bi ma topp man Ami Collé Dieng dinañ ma bàyyi, te buñ ma bàyyi sax ci zaahir, ci baatin lañ may bàyyi.
Si baatin bi xam na mooy lan Ami Collé, mooy ñëwal si TikTok bi groupe saagakat yi jàkkaarloo lobby yi saaga leen ba ñu bàyyi la, waaye nag yaa koy jiite, ñu saaga leen ba ñu bàyyi la, may la nga nekk ci sa jàmm. Parce que baatin bi mooy waa TikTok bi ñoo la war a jàppale. Soo bëggee dégg dëgg, ñoo ngi nii. Lobby bi lañuy jël taf seen photo di layfal seen ndey, toj seen saram ndey yi ba ñu bàyyi la, may la sa jàmm, nga nekk ci sa jàmm la paix comme ñëpp. Sinon boo ko deful, lumière bi ngay jox nit yi Yow sa bos doo ko gis, te dama bëgg nga gis sa lumière comme ñëpp nu ñuy gisee seen lumière.
Ci barki Seydina Muhammad.
Waaw.
Ok.
Tata, mën nga ñëw ci lobby bi ngay wax, kañ lañ la dugg wala da nga bokkoon ci ñoom bëgg génn loolu tax ñu sonal la, waaw wala déet?
Wuy yaay, ay waay, lii bala ma laa toon dama koy ree ba pare. Man sama ndey jullit.
Yow sa photo bi daf may tiital. Lii lan la nii?
Sama baay jullit biir. Man yu go sàmm ma ca noog asanaala wéy ñaa asanaala ngoo sama benn ma ko jaag biram woon. Ay man ko fekk ma bokk ci lobby lu may wax.
Dëgg la.
Ñoom ñoo jël sama mémoire.
Ñoo jël mémoire. Dégg nga, nee na lobby yi ñoo jël mémoire am séquestré ko. Yooyu la ñuy def, dañuy dëpp sa xel bi di la def loo xam ne yow boo àndee ak sa xel mënoo taxaw di def loolu.
Séquestré sama àdduna depuis bi ma nekkee xale. Bi ma ko xamee laa ne mooy bi ma commencé jàpp di julli di jaamu Yàlla, ñoom ñu may jël di ma yóbbu ci seeni kër, ma xam li xew yëpp ba xam ni lii kon ndekete lii la. Yàlla leeral ma lépp ba ma xam ba teg nii sama bët.
Non, photo bi du ma ko taf Aliya, daf may tiital.
Laa xam ne man ndekete ay lobby seytaane ñoo ma topp yu mag te dañoo bari. Ma nekk di xeex ak ñoom di jaamu Yàlla. Te paaka jibul, bal tàkkul, déggoo ma de. Di tudd laa ilaha illallah ak yeneen tur yoo xamante ni dama koy fanaanee wéet ba fajar ba xam ne ñii saytaane ñoo ma topp ñuy xeex ak man te duma leen may dara.
Bu leen may dara, tagal seen salam day ñoom ñëpp. Léegi nag Mbéri ak Soso dañ doon di xuloo. Léegi dañoo bëgg a xam nag saison 2 day am si histoire bi wala du am. Da ngeen di continuer guerre bi wala doo leen continuer. Yow nag Mbéri, mën nga wax Soso lu la neex, waaye amoo pour di tudd chirurgie wam, amoo pour di wax chirurgie bi dafa xeeñ, parce que romb la. Boo waxee dafay xeeñ, yaa ngi fen, parce que mosoo koo gis, tegoo ko bët. Mënoo nekk ba Canada di xam lu xew. Soso ban dëkk la dëkkati sax, di xam li xew dëkk bi Soso nekk. Soso romb la ba ngay xam opération bi day xeeñ wala du xeeñ, dara xeeñu fi. Ba pare yow mënoo ne Soso du milliardaire te Soso nekk milliardaire, te mënoo ne Soso dafa saaga yaayam te Soso saagawul yaayam. Soso day jàppale yaayam, di dimbali yaayam, yërëm yaayam. Kon nag Mbéri, foofu dangaa sosal Soso, danga koo fenal, parce que Soso commentaire rek la la def, commentaire nga bëgg a rey sa bopp. Xanaa moom kese moo commentaire, moom kese commentaire. Léegi ma xool lii lan la.
Gis nga femme boobu noonu di ma defal keño, barki Seydina Muhammad, man toroxuma ba may defal keño, te keñot boobu ngay defar leer na may yow yaa koy jëriñoo après. Ku la jox nag sax, ku jóg ku yëkkati xaalis jox la ko, yàq na ko. Nga kompaloog samay mbokk ni.
Leen seen ndey fële waay.
Bopp bu dëgër laa yore man, fëkk mënumaa yóbbu. Damaa julli léegi, samay dëkkandoo ngi nii, imam baa ngi ne, kii imam la, imaamu dëkk bi la, mi ngi ne, nitu Yàlla lañ, xamuñu lu bon, xamuñu lu ñaaw. Ñi ma nekkal ay nit ñu baax lañ. Ngay wër di yàq sama der bi, di wut ay vie ñàkk fayda, amoo benn personnalité, di fen rek, lu ne nga dugg ci naan Ami Collé dañ koy keñotal, ay mbokkam dañ koo soxla. Man samay mbokk buñ ma soxlaa yore nañ sama numéro, nañ ma woo.
Dëgg la.
Duñ ma woo. Ñoom xam na li tax duñ ma woo, man xam naa li tax duñ ma woo, ndax problème mu famille yoonu kenn newu ci. Affaire bi problème mu famille la. Dañoo bañ ma nettali lépp ni mu demee, moo tax ñu naan Ami Collé dafa dof ak dafa kii. Wa am wa damaa dof, waaye du ma def taati neen.
Dëgg la.
Dof bii de du mës a def taati neen. Dof bii saa yu waxee dina wax waxi nit ak lu nit mën a dégg ak borom xel yi. Mais man waxumaa ñi nga xamante ne amuñu xel, man borom xel yi laay waxal. Nit ñi nga xamante ni dañoo baax nekk fii ci dëkk bi gën, man ñooñu laay waxal. Sama wax ji ñooñu ñoo koy dégg. Mais bandi yi, vagabond yi, pervers narcissique yi, ñi nga xamante ne dañoo bëgg a ñëw asarné wu ci man, ñooñu duñ ko dégg.
Dëgg la.
Ñooñu duñ ko dégg. Même donte même buñ koy dégg it dinañ def affaire banditisme, te man dara safuma ci, ndax man kuy jaay bandi man nga fi fekk, maa leen gën a bandi.
Dëgg la.
Maa leen gën a wuyu. Sa kañot boobu ngay def, dugalaat ko ci sa tuur googu.
Dëgg la, soxla woo ko.
Maa ngi jéggalu sëñ bi, maa ngi jéggalu barki.
Dëgg la, soxlawu ko. Xale bu jigéen bi moo bëgg a forcer, bëgg a taxaw naan waaw, man bi ma fi amee problème, Dañ ma jàppale, maanaam moom li mu bëgg a wax mooy dafa dofoon, bi mu dofee dañ ko jàppale. Léegi xaaral ma teg pour ngeen mën a comprendre lan moo xew.
Waaw, kii du Soso. Yow xanaa laajte woo balaa nga dugg si man.
Léegi Soso ak Mbéri ñooy histoire ci coowu Ami Collé bi, maanaam coowum lobby bii, coowum lobby bii ay nit dinañ si reyante, dara dina tuuru de. Xaaral ma gros plan lii, ma ne leen deret fu mu jaar këpp ci coow li. Baax na, yéen a ngi gis, yéen a ngi gis ñii. Ndax baax na wala yéen bind leen rek, du garaaw, déglu leen.
Kan moo la laaj?
Ah, kan moo la laaj? Ah, gros mot.
Yow ñaata yoon nga fi def sa yëfu psychopathe?
Psychopathe.
Ñaata yoon nga fi rëkkal seen waa kër? Di saaga sa yaay bi la sukk jur.
Mi ngi ñaaw.
Di saaga sa sœur. Est-ce que danga ma mës a gis ma intervenir si say affaire? Nit ki bu duggul si yow, bu dugg si moom.
Allahu akbar.
Musuma dugg say affaire. Maa gën a gis que ni dangaa mës a dépressive, nekk dof ci biir internet bi. Ñëpp di la seetaan, musuma wax say wax, musuma la commentéral, musuma abonné si yow. Parce que musuma ma neex.
Dëgg la.
Man Yàlla daf ma may loo xamante ni damay repérer nit yu baax yi ak nit yu baaxul yi. Moo tax am na ñoo xamante ni man duma dugg seen ay affaire. Te pourtant guerre nga fi ba sonn, jooy ba sonn.
Mi ngi ñaaw. Jooy ba sonn.
Parce que lii laa gisoon. Tu ne m'as jamais intéressé.
Ah.
Garde tes conseils pour toi.
Mi ngi ñaaw.
Tes conseils là, tu peux te les mettre là où je pense.
Kii.
Sa bibière boobu nga def noonu. Muy toj noonu di xeeñ sa taati.
Tojul nag, yaa ngi koy duulal.
Jëlal sa conseil yi nga dugal ko ci sa biir bibière yi. J'en ai pas besoin. J'ai pas de conseil à recevoir de la part d'une psychopathe.
Psychopathe. Nee na ko psychopathe. Soso ñaaw na réplique, réplique foog mu amaat. Li nga réplique dayul. Répliquaatal.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Man lay dégg kay.
Sama mbir bu ci duggati.
Ah, mbir bi nag du sa mbir. Mbir yaa ngi sàcc kaa bi. Kaa bi kaawu Ami Collé la, du sa kaa. Kaa bi Ami Collé ko moom, da nga buruxlu ci kaawu Ami Collé. Kon bul ne que ku nekk na yem ci kaawam, parce que kaa bi dañ koy mayonnaise. Kaa bi kaawu ñëpp la, du sa kaa yow kese. Te yow sax Ami Collé dalaa teg sa place parce que nee na li ngay def santu la ko.
Boo xamulee nit, dee ko woowee ee.
Na ñëpp woowante ee, kenn xamul kenn.
Maa ngi lay gis même benn vidéo Ami Collé bu mu def di ma saaga, yaa ngi koy riposte di reetaan. Yaa ngi doon ñëw nànk-nànk, mais dama la doon bàyyi ba nga ñëw.
Ah, dañuy tere ku ree.
Dugg samay commentaire, man duma tooñ, mais ku ma tooñ.
Loo koy def?
Influenceur bu mag nga ni yow danga may tooñ.
Loo koy def?
Comme alhamdulilah, di ma message wala di ñëw samay commentaire di ma attaqué.
Loo koy def?
Dootoo ko defati. Tes conseils là, ma chérie, tu peux te les mettre là où je pense.
Yaa ngi koy répété waat de.
Yow yaa gën a soxla ay conseils.
I.
Keroog rek la sa mag rëkkal.
Mi ngi ñaaw.
Sa mag bi dama kontaan, dama ko doon supporter.
Yow tamit looy kontaan?
Dama ko doon supporter.
Yow tamit looy kontaan?
Dama ko doon supporter.
Yow tamit looy kontaan? Non, non, loolu du dëgg nag, waxal sa xalaat rek yow.
Yow tey xanaa tey nga maye jàmm bay joxe conseil, yow xanaa tey nga.
Waa tey mi ngi si jàmm.
Di dof nga di dépressive.
Dof.
Di saaga rek ah.
Dof. Dof nga ko traité da dof. Mbir yow wéragoo tamit de, parce que yow tamit da nga nekk di faju. Am na ay comprimé yu la dese yoo xam ne jëlagoo ko. Kon bul xas Soso da dof, mi ngi ñaaw. Waroo wax Soso dafa dof, parce que dof du mel ni Soso. Soso mi ngi nii make-up kanamam, takk ay jaaram, sol yére bu set wecc, takk ceinture de marque, sol jiinam, ah, yor téléphone am, toog biir këram di la. Dof du mel nii nag, génn leen si li ngeen nii. Dof dina mel nii? Dof du mel nii. Lu tax ngay traité Soso da dof? Dof.
Di duul naan milliardaire la te yoroo gat.
Ah, milliardaire la.
Salaamaaleykum, chaîne ngay
Non, non, yaa ngi duul nag, yaa ngi koy duulal. Soso moom milliardaire la, bu dul milliardaire millionnaire la. Soso jëkkër bu baax la am. Moom mi ngi wane di prouver nag day buy dawal otoom da koy filmer di ko wane, buy dem voyage wam da koy wane, buy dugg magasin da koy wane. Kon Soso moom gëm nañ ko, bu dul milliardaire millionnaire la, jege na milliardaire, kon fenul foofu.
Kay.
Di duur sa yaram bu dëgër nga mel na ciment Dangote.
Ah ah, yooyu ñag yee ñu koy xasee nag, bu ko utiliser contre sénégalais. Mbiri yaa ngi am ay moyens, yaa ngi am ay moyens, parce que boo ko traité de ciment Dangote te Soso tay fin la am. Yow ni nga ceene wee noonu yaa gën a nuroo Dangote, kon bu ko waxati Dangote.
Sa BBL bu bon, say ween nga pompe, am jëkkër ba pare toog ci internet bi di jaay sa yaram, di wane ay ween, di tourné, nga ne nga am jëkkër noonu ba toog bu ma tax a waxam di jënti sa doom jooju nga xamante ni attardé mental la.
Kenn du laal xale nag.
Du ba tubéy.
Mbiri yaa ngi ëppal nag. Déedéet, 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 loolu dafa sensible. Bu tudd doomu ja Soso, génnal wax si lii. Yii plainte ko kii war na tudd sa doom. Non, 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 mi ngi ñaaw. Bu tudd doomu jàmbur nag. Non, xale bi tëb ko, yoonam nekkul, sa yoon nekkul si xale bi. Yow soo amee looy wax, waxal la Soso mi nga xam ne moo dugg say wax, xale bi message.
Dinaa la wan ne maa la gën a dof aller retour bu wéruma. Xam nga dof du wér, maa ngi yow ñoo yam.
Kon yaa ngi assumé.
Xeexu dof lay nekk.
Tey mu neex.
Xam nga yow da nga dof.
Xeexu dof.
Kayit maa la gën a dof, dama dof ko am kayit.
Dégg ngeen, confirmé na, nee na moom tamit dof la. Li ma leen waxoon ñëw na. Ay comprimé moom des na yoo xam ne jëlagu ko. Dof la moom tamit, dof dof bu bëgg a faj. Yéen a ma gën a xam.
La am bul duggati samay mbir, man la Lagertha. Du ma def live, mais maa leen gën a nekk waga yéen ñëpp.
Déedéet.
Boo leen boole, boo leen boole.
Ay duul la, ay duul la.
Mu dugg sama gaat.
Loolu moom ay du lan mooy yéen ñëpp. Génnal si loolu. Kii moo war a génn si li muy wax. Pourquoi kii mu ne moom du live, moom moo gën a dof ñi di live? Yow live kat yi ay dof lañ de. Fan nga gën a dofee ñi di live? Parce que daa am ay comprimé yoo jëlagul rek nga ne yaa gën a dof nit. Non, faruma de. Instant yi kii mooy wax, damay défendre Soso. Soso buy wax, ma défendre kii. Yéen seetaan leen ma rek.
Hey, bul duggati sama gaat, dema xool nii, dema woowe ee def ma ni ma la def. Musuma la aimé, musuma la commenté.
Ama ngi ñaaw.
Tu m'intéresses pas. Parce que imposteur nga, dama gis ni yow kuy def
Imposteur.
Ngay wane bi boo xamante ni nekkul si yow di du. Tu n'es pas heureuse.
Ah, kii kay heureuse la. Soso kay, Soso ngay traité de imposteur, li muy wane du dëgg. Waa kon oto yeex, kër yeex, xanaa imaginaire la tamit, du dëgg. Loolu dëgg la di. Soso confirmel, dëgg la wala du dëgg la? Man si li ma jàpp dëgg la. Ah, pourquoi mu naan du dëgg?
Rek di saaga sa famille, kuy toog ci live di saaga sa yaay bi nga jur, yow da nga torox, da nga torox.
Toroxul, bu ko wax dafa torox.
Ngay lijjanti sax ay cas yi nekk ci internet.
Bu ko wax dafa torox.
Am jot mooy yow.
Dëgg la tamit, dëgg la tamit. Man loolu jaaxal na ma. Milliardaire lan lay def si TikTok bi? Milliardaire wutul dara si TikTok bi, wala da ngeen di ñëw pour foo ñun rek?
Ak keneen kuy waaj a dugg si man laay boole ñi laa leen di def lekk sa gat nekku si.
Yow tamit.
May wax defal.
Yow tamit sa gat nekkul si coowu Ami Collé bi. Yow Ami Collé teg na la sa place, nee na la sa gat nekkul si coow li, na nga ko bàyyi tout tranquille. Yow nga tourné gis Soso naan ko moom tamit gatam nekkul si. Lii neex na. Yow tamit nga tourné, Ami Collé jox la balle perdue, nga tourné gis Soso rek bëgg koo sànni balle perdue bi. Ah ah, mi ngi ñaaw.
Collé wala lu ma ko defaloon, au moins moi j'ai agi, au moins moi j'ai agi pour Ami Collé, j'ai assisté une personne que je jugeais être en danger. Te su nekkul woon man, kon ba tey mi ngi taxawaalu ci mbedd yi. Bu nekkul woon man, ba tey mi ngi taxawaalu ci mbedd yi, tilim.
Ah, bul wax Ami Collé dafa tilim nag.